Asalaamaaleykum. Ana waa Aji's Corner? Gaañi, sama gaañi. Si loo leen nekk, guys? Good evening mboolem foo leen nekk, good afternoon, good morning. Ñu nekk si diggi guddi, good night. Basically, waxoon naa leen démb ne dinaa fi am tey Barhama Cham. Barhama Cham nag moom, tey moom, géej naa ko am nag. Barhama géej naa ko am torop, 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 torop. I think it's been one year. Te Barhama du dee war di géej Aji's Corner, parce que Barhama, Aji's Corner, Barhama ko moom. Ma ne ko Barham suma Barham la. Comme li ma leen dee wax rek, some of these Gambian artists, I have a good relationship with them. And Barhama, man duma ko ooyee Barhama sa bestie laa ko dee ooyee. Barham is my bestie. So kooku dafa sori si man. Barham, he's got a very, very, very special place in my heart. Tey nag na nar ko isi na ñu am waxtaan bu ndaw, lu gudda te gaatut. Waaw, waxtaan bi na du gudda, waaye dina saf te neex. Parce que Aji's Corner, Barham, duñoo juboo, duñoo tàggoo, fuñ tasee daf dee saf te neex. Te guys, li ma bëgg mooy ngeen tap live bi, tap leen, ngeen tap, ngeen tap, ngeen tap. I'm having someone that is very close to me and someone that I am very close to. Like, when I say I am close to Barham, Barham suma waay la. Ma ne ko suma waay la, moom suma bestie la. Like, he's one of my male besties. Xam nga man moom, ndeysaan, man wax naa leen Gambian artists yi, dama am ñoo xam ne dama amoon rapport ak ñoom. Rapport boobu nekk fa, ñu bugga ma, jox ma cër, respect ma, ma bugga leen, jox leen cër. Xam nga, Yàlla ñoo def nag, ndeysaan, ñu ñëw nekk suma jëkkër. Xam nga Yàlla nag fu nekk la dee tegee nit nattu. Waaw, tey nag dañoo am si Barhama li ñoo ñëw waxtaanee si nag. Ñu bàyyi Barham, ñu ne ko nettali si làmmiñu borom. Barham mooy ñëw nag mu nettalil boppam. Ma ne ko mooy ñëw mu nettali boppam. Te am ngeen yéen, excuse, su ma waxee Barhama, am ngeen ne duñ wax ne ambiance, duñ wax lu neex, duñ wax mélodie, duñ wax one of the best when it comes to live band. Ok, ok. Bàyyi ma bàyyi suma xarit bi mu ñëw. Suma xarit bi.
Boy.
Dama Aji's Corner, Aji's Corner moo laa laajte, Aji's Corner moo la jooy.
Boy, yow danga dangaam, loolu moo ma yaa sa affaire, boy. Nu fa demee?
Maa ngi nii, Aji's Corner ñoo la jooy, nama la, di la lijjanti.
Non, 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 ko nama, ko nama nama na la.
Non, dama nama, tay danga ma bàyyi, danga ma bàyyi, tay dafa am lu xew de.
Boy, Capuloo dis, naka laa ñuulee, boy, face baa ngi xala ñaaw, boy, naaj baa ma la
amul lu xew. So it's like that.
Not far away from being easy, boy, billahi.
Ma ne ko caama lay nga am foofu, si loo nekk, yaa ngi okay?
Boy, maa ngi cool, man, nu fa demee?
Maa ngi nii rek, ma ne ko maa ngi nii, naka suma bébé bi Mariam?
Boy, maa ngi ko doxloo dëkk bi yëpp, boy. Fu nekk laa ko dugal DC.
Xam nga wax naa la ne kooku bu mu di def lu bari. Ah?
No, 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 no. I have to teach her how the grind is. Because
man soo waxee suma xol baa dee naxari.
No, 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 no. Soo bëggee nit ki, danga ko jàngal naka lay nappee, understand nga? And then that's the most important thing loo mun a jàngal.
Man nga bàyyi ma ko. Waaw, bàyyi ma ko. Bàyyi ma Mariam. Maa ngi ko.
Jëlal, jëlal, bàyyi naa la Mariam.
Waaw, baax na. Guys, tap leen live bi. Barham, ma wax la again, welcome to Aji's Corner. I think that this is my third time having you, but my first time on TikTok. Comme ni ma ko dee waxee rek, Aji moom sa Aji la, Aji's Corner sa bos la, parce que man maak yow démba la woon, du tey. Ma yaatal la si plateforme bi.
Since the time do, since the time do.
Moo tax dama leen dee wax, ma ne leen dafa am artiste yoo xam ne man maa ñoom dañ amee close bond. And you're one of them. So yow, dama leen dee wax ne Barham su ma waree wax affaire am, dama emotional, dama jooy, because man dafa am fu sori foo ma jëlee. Man moo tax duma dee, moo tax dama leen dee bàyyi si biir rek, ma ne xale yi bàyyi ma bàyyi leen ñoom ñu féetee ci coow li ak ci wax li. Ma welcome la Aji's Corner TikTok, ma bàyyi la nga nuyu wante gars yi ñu amee quick chit chat, dem ma bàyyi la nga dem, ite yaa ngi bari, soxla yaa ngi bari.
Yeah, comme Aji noo ko waxee tey, duma nangu ñu kaata, duma nangu ñu tojalante, because xam nga ne, xam nga da nga bëri problème, te waaye man maa la gën a bëri problème, loolu baax ma ngeer ko. Waaye tey we are friends, comme noo ko waxee. Waaw, maa ngi nuyu everybody who's watching, foo mun a nekk si àdduna bi. Whether nga nekk Gambien bu nekk Gambie, o Gambien bu nekk abroad, o nekkuloo Gambien, o loo mun a nekk, jinne yi, malaayka yi, everybody. Ñi nga xam ne ni ñu ngi fi rek, I'm saying greeting to each and everyone. Seen boy bi la, seen xarit.
You know, Barhama Baba, the guy with the golden, golden voice, you know.
Saay saay bi, saay saay bi, wax leen saay saay bi, saay saay.
Waaw, am na tuuti saay saay bu fa nekk, waaye tamit rijal la, comme like benn Baay Faal la, benn taalibe bu cool la, you know, yow xam nga si.
Ak gaay xamuñ la, man xam na, yow xam nga.
Non, xamuloo dara.
Man xam naa ne saay saay nga, xam nga foofu danga ko dendu ba, waaye nañ dem rek.
Aca, non, mooy loolu, waaye non, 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 du ma nangu, du ma nangu. Mun na am tamit, mun na am. Xam nga doomi Adama, kenn du la mun a wax ne you are 100% on the good side, you know. Nit ku nekk foog nga am certain things yu nekk si yow. But lu nekk daf dee am time am. Am na saay-saay bu nekk ci man, but saay-saay bi daf dee am time am pour Barhama wi. Waaye su ma nekkee lii nii, Barhama bi Ibi la dee tudda. Su ma nekkee si affaire saay-saay, Ibi la dee tudda. Understand? Du ma dee tudda Barhama.
Xam nga yow yaa nekk di wax, man dama ne ak saay-saay bi rek, yow yaa nekk di wax.
Ah, but tamit still now tamit yow sa definition of saay-saay ak man suma definition of saay-saay dafa ute de. So mënuloo maa dugal si dara.
Barham, ñu jëlee ko foofu nag, ñu dugga si tey li ñuy tax a indi moo nekk Barham. Ñëpp xam nañ ne when it comes to Gam music, kenn du la ci bàyyi. Nekk nga ndaw boo xam ne bi nga commencé si biir Gam music di tey, te danga bàyyi sa soxla, di bàyyi sa itte yi, bàyyi sa family pour entertain Gambian bi. Te suñ ne live band, ooy sa tur, kon live band ooy ka nga xam ne moom daanaan la si. Gis nañ ne si biir internet bi, yaa Mariam, yéen a ngi am show boo xam ne is called The Classic, boo xam ne annual la. So tey dañ bëggoon nga may ñu si The Classic tuuti, why The Classic, why annual, ak nga wax ñu around event bi ak show bi, ñu waxtaanee ko ba pare ñu xam fan la, fan ngeen jëlee idea bi, foo leen ko teg ak fa moo jëm, parce que gis nañ ne léegi du benn du ñaar, waaye mu ngi xaw ay at, ñaari at bi mooy ñetteeli at. Nga may ñu si tuuti daal.
Waaw, comme noo ko waxee rek, Classic dafa nekk initiative bi nga xam ne dañ ko yàgg a teg. Te dafa yàgg a dunda, because Classic dafa juddu when I was working together with my brothers, mu nekk Kër Gi Family. Then the idea was ne most of us as artists, dañ dee, the only moment bu dee am an event mooy suñoo launch suñu album o di def dara. Te I think it's more, way more than that. War nañoo toog ba nga xam ne dinañ build a concept, a concept bi nga xam ne nii dañ ko dooree benn yoon, but luy grow la. Ànd ak jamono, teg si mu am some elements yi nga xam ne dañ ko si boole, you know. Then si lañ xelaatoon The Classic. The first one dañ ko tuddee woon Gëstu Démba, trying to reflect back to how beautiful Gambian entertainment used to be. And then what can we learn from the past pour mu jox ñu an idea of what we can build in the present pour ñu am a beautiful future of, you know, things blend and mix together. So that was the first Classic. Then ñu def ko maak suma brothers yi, foog naa for but 50 years, fifth time, 5 years dañ ko def. Then mu dem on a hold. Then when I went on a solo, because the idea was like, you know, it was, mun naa wax ne it was all of us together, but I was also one of the main pillars that think of the Classic itself. So when I decided to go on a solo, then Mariama tamit mu liggéey liggéey ba nga xam ne ni léegi satisfy naa si the things that she is doing. Then mu ne, I don't just want Mariam to struggle like the way I do. Mariama du am kudu ba pare di lakka. Simply because of me, I have grind enough for my sister to just come and, xam nga, have so many things yi nga xam ne dafa easy si moom. The only thing li nga xam ne nii moom laa ko doon sas for her to do was for her to work on her craft, to work for her to better, xam nga, develop boppam as an artist, vocally, musically. Loolu is something that I cannot put in him. But when it has to do with the grind, is loolu mun naa ko def. Then si la initiate the Classic waat pour mu nekk, but this time round dañ ko tuddee as is a platform that is here to celebrate Gambian excellence, Gambian in different aspect, but combination of music la, education, and some other ñama ñama things yuñ dee boole si biir. So it's a very, very crazy event. Live music, Bi nga xam ne nii, waaw, soo ko witnessé, su nekkee yow nga toog nga seetaan ko, nga xam quality digga digga digga, da ngaa wax ne yow is one of its kind. Yeah, so ñu ngi ko defaat on the 10th. Te this year we are going all out, man. It's gonna be crazy.
Barham, on the 10 bii nii, classic bi, yéen fan ngeen fas yéene pour def event bi nii, yaa Mariam?
Ñu ngi ko defee Pencami Hall, you know. First, this is the third year ñu ko def, man ak Mariam. First year bi Pencami lañ ko defee, second year bi tamit Pencami lañ ko defee, third year bi Pencami lañ ko defee still now. So whether dafa grow dem feneen o ñàkk a dem feneen, loolu xam naa ne event baa ko determine with time, you know. But luñ ko bugal, luñ dee bugal rek moo nekk mu nekk an indoor event bi nga xam ne dinañ create that benn experience bu graaw, because not ne anybody ku jóg rek, any event boo am rek Q City nga ko war a defee wala Open Doors, no.
Laa doon ñëwee, waaw.
Understand nga? Because event yi dañ dee uute levels, you know. Event yi ñu dee dem si event yi tamit dañ dee uute when it has to do with fan ak fan la ñoo dem. So ñun, we are more of class and quality, but also talent to its highest level. So we need to put people together si fi nga xam ne dafa hide out, then ñu feed leen the sound that will take them on a beautiful musical adventure, you know.
Barhama, comme ni ma wax gars yi, tap leen live bi. Barham mu ngi fi wax lu important.
Leen live bi, tap leen ko, tap leen ko.
Barham mu ngi fi wax loo xam ne am na solo trop, because démb rek maa Aliou Badara artiste fii lañ nekkoon di waxtaanee loolu, muy firi di faram-fàcce artiste yi nga xam ne pour dem Q City la, artiste yi nga xam ne pour dem Q City. Like I just said, te yow waxal nga sa boppa, this is a third time in a row yéen a ngee dem Pencami Hall. Te nekk nañ si jamono bi nga xam ne Gam Music bi dem na ba nga xam ne ñiy seetaan Gam Music dañoo xeeblu artiste bi ne ndax yow mun ngaa dem Q City wala ndax yow mun ngaa feesal Q City, because dem na ba nga xam ne dafa mel ni yéen seen art bi ak la ngeen mun ak seen talent dañ ko dee weesi, ndax Q City mën nga fa, ndax mën nga faa feesal.
Gis nga.
So dañ bëggoon tey yow mi nga xam ne classique def nga ko ñetti yoon te danga ne classique, because boo ne classique wax nga ne dañ war a toog, dañ war a lifin. So am na Aliou Badara li mu fi wax, crowd duñ benn nii ak nii. So yow mi nga xam ne mag nga si biir art bi, because yaaga nga fa di bi nga nekk xale ba mag, dañ bëggoon nga faram fànca parce que léegi yéen art bi, yéen mi nga xam ne yéen artistes yi, yéen a war a génn wax ñu lana fa nekk ak seen xalaat ak ni ngeen ko gisee yéen artistes yi.
Waaw, comme noo ko waxee rek, ngeen ne mag laa si art bi, duma mag, ndóor bu ndaw laa waaye.
Waaw, su ma waxee loolu, yaaga nga fa, xam nga am na ñu commencé démba, barki démba ak barkaati démba, waaw.
Relaxal, xam naa loo wax, xam naa loo wax. Comme noo ko waxee rek, da yow laa bëgg a tooñ ñi rek. Xam nga, we started doing music when we were really, really young. Yow xam nga si dara, you know. So xam nga soo nekkee xale nga dugga si dara. Right now ku jël ku gis Jizzle dafa foog ne Jizzle mag la, fekk Jizzle du mag de, bon mag la si art bi simply because of ne mu ngi si ay at, you know. So we, ñun ñëpp benn generation leen jógee, understand nga? But daf dee benn thing laa dee bëgg a wax ku nekk. Gis nga, when you are a musician, Yàlla def nga nekk si up to certain time, foog nga understand yow ñan ñooy sa audience, understand nga? That's one. Secondly, nga understand yow the kind of music that you do, yan kind of venue la gën a suit. That is second. Then when you organize an event too, even understanding sa audience ñan la ak kind of venue ban ngay def. But it also takes a lot of hard work pour nga promote sa event, make sure that everybody know that ne this thing is happening, involve everybody to make sure that ne at least ñu jaay la sa event, understand nga? Pour ifa toll ne yow bugga nga am crowd boo bugga. But tamit dafa am another very important thing li nga xam ne daf dee happen recently, because right now daf dee dem ba nga xam ne nii ñu bëri dañ dee clash, mën nañoo xeeblu artist because of crowd am. Mën nañoo aj artist because of crowd am, fekk mënul dara de, but gis nañ crowd am ngi fees, ñu ne moom moo ko toj, because Gambia ma riirandoor yaa fi bëri. Comme like Gambia is very easy for people to follow la. To be a star in the Gambia is easy as eating bread and butter. Understand nga? Because yow mooy loolu. But soo understand ne yow what you have, understand nga, then nga take sa time, bul just do what everybody is doing. Yow know what you want rather than just everybody is going to Q City, yow nga ne you have to go to Q City or another place or Pencami, fekk yow Pencami is not the right place for you, you know what I'm saying? So nit ki nekk yaa gën a xam sa boppa, so just take your time and then xool fan mooy gën a cool a yow pour mu work a yow. Te fans yi tamit buñ nekk di judge artist based on capacity bu mu mun a teg, because ma wala benn example right now. Sona Jobarteh is one of Gambia's finest. Yaa ma understand? Because of the kind of music that she's doing. Sona Jobarteh is representing Gambia beyond borders. Li nga xam ne nii ñun suñ président bi sax might be kàddoom du fa mun a àgga. But Sona is performing in festivals where you have thousands of people, people that never knew where Gambia is. But he will perform the songs and then make everybody singing to the song Gambia Lema. Understand nga? So, but when Sona Jobarteh su ñëwoon Q City léegi, half sax du ko am so
Xam nga, dafa mel ni démb danga doon seetaan man maa Alieu Badara bi moo wax the same thing, pour ma wal la rek ne moo tax it yéen seen génn su dee tuuti na sax, seen kaddu daf dee tax ña xamul, ña foog ne xam ne ñu jàngee si yéen.
Exactly, you know. So moo tax sometimes, xam nga, àdduna bi nu mu demee la léegi, numbers dañ ko dee sóoraale si lu nekk, ba tamit talent tamit war na am na solo pour gars ñu ko sóoraale, understand nga? You know, man foofu laa ko seetloo rek. Wat ku nekk da nga war a bàyyi xel daal to understand what you want and then how you have to do it, not just ñu yóbbaale la because everybody is doing it, nga ne you have to do, you know. Yeah.
Barham, li nga wax am na solo trop. Gis nañ ne feesal nga Q City tepp 2023, 2024, nga indiwaat Classic 2025. Tey mënoon nga nekk koo xam ne tey di nga wax ne, ah, feesal naa béréb bii nii ñaari yoon. Lana tax tey bi nga feesalee, ama sorry, Pencami Hall ñaari yoon, ba léegi mu ngi ñëw ñetteel, lana tax ceeñuloo sa mind ne tey bu nekkoon keneen nga di nga ne damaa dem Q City? Lana tax ba tey tëbbuloo ne damaa dem Q City?
Because I know the kind of people that I attract on my platforms, it's gonna be difficult for them to come to Q City, even if I call there. And the concept of the Classic, the concept, duma ko mën a am def Q City because I need it to be in a place whereby nit ki dafa toog niroo ni mu ngi seetaan benn cinéma. Understand? Ma xam nga, musically, ma yóbbu ko up to a level bi nga xam ne
Sorry guys, ni ngeen ko xamee rek, Barham Gambia la nekk.
It's a part of him.
Yeah, go ahead, dafa xaloon
mu dunda ko. Waaw, mu dunda ko ba pare, ma génn foofu yóbbuwaat ko feneen. You see, te yooyu noonu, it's impossible pour ma am ko Q City comme nu ma ko bëggee. Te Classic, comme nu ma dee wax ne, su feesee this year sax, mu feesa next year. Léegi the other year su ma ko defati, dama manipulate ticketing price bi. Understand? Year before last su nekkoon 200, last year mu nekk 400, this year is 500. You understand? So now, am I gonna limit the kind of people that are coming because I want quality people to come to our show. You understand? And all the people that are coming there, they are of quality over quantity. Trust me. Yeah.
Barhama, tey ñëpp xam nañ ne wala ñu xamut musique dinañ xam ne yow singer nga. Te nit ñi foog naa dañ dee mun a jaxase trop singer yi ak rapper yi su ñëwee si, I think ne tamit loolu lu important la pour nit ñi xam ne fii place yi singer la, fii place yi rapper la. Fii singer mun na faa dem, fii rapper munu faa dem, fii rapper mun na faa dem, fii singer munu faa dem. Yow tey yaa ngi am koo xam ne muy sa raka, muy Mariam, koo xam ne tey Yàlla def na yéen a jógee si benn parents, si biological siblings ngeen. Tey gis nañ Mariam mu ngi génne loo xam ne teaser la pour single am bu mu war a drop es. Ba tey song bi drop angul. Ndax di Classic bi on the 10th of May foofu ngeen bugg a release song bi o naka la fa demee noonu? Because ba tey gisanguñ song bi drop.
The song bi dina drop, even Black Classic, you know, because the thing moo nekk, the song was ready ever since. But I don't just want her to drop a song without a video.
Okay, yeah.
Understand nga? Because Mariama Acts, this is the first official single bi nga xam ne ni Mariama moom la nekk di release. Yàgg naa release acts in yeneen, but the first official single that represents Mariama This is the one. So I don't just want us to joke with it because it's an introduction. Understand nga? So it have to hit well, well. So moo tax we were trying to get into people's mind with the song. Understand nga? By posting it on TikTok and then making sure that the challenge is everywhere. People will get used to the song already before mu génna. So the anticipation is gonna be up there, you understand? So during the Classic too, it can be a, you know, something li nga xam ne nañ ko mën a jox gars yi pour day Classic bi. Mariama will perform it live with the band too. So let them get ready. Xam naa fii daal Monday, Tuesday, hopefully they might see the video, you know, inshallah, you know.
Barham, gis nañ ne Classic bi, yow yaa Mariam, yéen a ngi put a lot of effort into this event because man, I follow your every social media, do WhatsApp, do everywhere. Dañ bëggoon a xam tey, yow mi nga xam ne yaa boot Mariam, gis nañ ne tey yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan pour indi nit ñi pour ñu ñëw si Classic bi. Tey niñ fi toogee, nit ñi dinañ ne, xam nga, nit ñi dañ miin, comme ni nga ko waxee, Gambia balaa dara di xew rek mu nekk album launching. So dañ bëggoon a xam nga faram fanca di Classic bi, album launching la wala annual thing la loo xam ne ngeen a def, because man dama dee bëgg bu ñoo wax rek ñu bàyyi fi lu leer, because nit ñi dañoo read sax duñu read because of event la rek. Ñun miin nañ album launching event, dañoo foog ne album launching la. So faram fancal ñu foofu bu baax balaa ñuy dem fooda.
No, no, Classic is not an album launching. It's not an, nekkut EP launching, nekkut mixtape launching. The Classic is an annual concert buñ dee def, understand nga, celebrating Gambian excellence through music, entrepreneurship, understand nga, entertainment, and then all, so different, different things. So because music has the power to influence so many things. So ñun si Classic bi dañ la dee jox three side. Dañ la dee inform, dañ la dee educate and entertain. Xam nga loolu moo dee ñàkk si platforms yu bëri, in like so many concerts, so many shows. It's more of bring young people together. You just make them dance and then you them. So Classic nag is a platform whereby lu tax ba entertainment gën a taxaw, loolu lañ dee gën a represent. Moo tax the kind of people that ñu dee ñëw, ñu ñëwoon last year, dinañ ñëw this year te dinañ isiwaat ñeneen. And every quality individual bu ñëwoon, xam nga ne this year already jënd na VIP tickets am already pour ñëw. So we just encouraging Gambians pour ñu understand ne we can all be in the music, in the entertainment industry, but ñu initiate different platforms. Kii ñu ñëw na, event bi it's more of entertainment, it's more of this and this and this. Barhama ñëw na, moom lu mu def is totally different from the other, even though concert la. So there must be difference from suñ concert si pour mu am something lu utee. Understand nga? So Classic is that platform bi nga xam ne nii su nekkee entertainment nga bugga, you will have entertainment to the max. Keneen ki nga xam ne ni moom, he's more of, you know, inspirational guy, motivational, mun naa ñëw dina déggal something lu ko inspire, dina gis something lu ko motivate through what we gonna do and how we gonna do it. So that's the Classic for you.
Guys, dinañ ñëw si ticketing bi, may la ñu tuuti rek. Barham, gis nañ ne aar bi, coow daf ci dee bari. Ñeenay dinañ coow sax pour seen venue yi fees, ñeenay ut coow, create coow pour nit ñi ñëw seet si leen. Te Barhama kenn xamu ko si coow, kenn xamu ko si neene bi, neene bi, kenn xamu ko si demal ñëwal. Jox artistes yi yëpp across the board cër mu sa diggante ñoom, jox nga leen respect boobu noonu. Tey mënoon ngaa nekk koo xam ne tey di nga create coow pour Classic bi fees. Yow lan nga nekk di def tey pour Classic bi fees, pour nga jaay sa craft?
Waaye comme man suma comme like crowd move ma ko understand loolu. Gis nga, man when I organize an event, I always want every artist we organize dina la wane you want the people to come. Understand nga? But I will never try to go extra miles si something about something negative just to attract something towards me. No, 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 no. Negative publicity bi nga xam ne maa ko defal suma bopp, non, bëgguma. But people might say things about you bi nga xam ne is negative, ba pare loolu result to, xam nga, nga am si beneen outcome bu positive pour yow. But man rek, I so much know that I can do what I'm doing, which is music. I can do it. So I want everybody who's coming to my show Mu nekk ne, okay, you wanna see something. Understand nga? But su ma neexoon, I could have done that, you know, because normally gisee nii, I am the coolest, but I'm also a crazy guy. Understand? You see? But you know, I think that is not necessary, you know. Man suma xalaati bopp la, you know. So mooy loolu, mooy loolu. Ñeneen ñi nañ ko def, waaye man nekkuma si foofu. Man maa ngi si beneen level ba.
Barham, dañ bëggoon a xam comme Barhama lan la dee def ba doo dégg Barhama si dara. Barhama mu ngi liggéey, mu ngi def advocacy, mu ngi dem si school si, mu ngi dem si hospital si, mu ngi dem si NGOs meeting si, mu ngi rep Gambia. Like, what is your secret in just, like, when you say Barhama, you're like, Barhama dafa cool, dafa nii, yeah.
Dégg nga, def suma def si sutura, def yëpp si sutura. Xam nga doomi aadama, xam nga, non, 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 the thing moo nekk ni doomi aadama bu nekk am na leena li nga xam ne ni soo ko tegee si biti, ñëpp xam ne, oh, no, he is not the guy that we think he is. But Yàlla si boppam dafa bëgg a sutura, sutura in general, you know. Man, I'm not the perfect guy. I'm not, I'm far away from being one, you know. But gis nga doomi aadama, gis nga cër yaa ko dee jox sa boppa.
Muy dëgg.
Cër yaa ko dee jox sa boppa, respect yaa ko dee jox sa boppa. It's something earned, you know. So soo nekkee xale sax, am na foo war a teg sa bopp ba nga xam ne ni suñ la gisee dafa am nuñ la xoolee, you know. So man, that's how I see myself. Te neen dafa am benn thing bu ma dee advice suma boppa. Gis nga do anywhere loo nekk di def, try to do something today that your future self will celebrate you for. Defal li nga xam ne tey soo demee ba ëllëg nga nekk paa bu sax bejaaw, mun ngaa xool loolu noonu sax still now nga ne, "Yii, waaw, I'm proud of myself." Yaa ma understand? But thinking that ne dangaa def lii tey, nga def nonsense fii, ëllëg nga def kaa bu punkal fii nii, all in the sake of lii naa ne le. No, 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 no. There were people that were here before us. You understand? So the fame, the money and everything, it will fade away someday. So you have to think smart, you know. When there is no fame, when there is no Barhama that, you know, that people used to know, because there will be another superstar who's gonna be way better than Barhama, go doing something different from what Barhama is doing. And then kooku noonu generation bu mu fekkee ñooñu la ñoo fuck with. They don't wanna vibe with Barhama because Barhama is gonna be an old school. But when you are in that level, so léegi naka ngay mën a dunde sa life and then be proud of yourself, you know. So those are things that you always have to remember. So man loolu laa dee bàyyi xel si lu nekk, you know. Moo tax na rafet, you know what I'm saying? Na rafet.
Barham, lan moo nekk secret bi wala lan ngeen ñu préparé yow yaa Mariam on the 10th of May?
Secret, what, joxuma la benn secret. Nga ne ma lan moo nekk secret bi? If I tell you that,
dama bëgg a, xam nga man dama dee, xam nga man suma waay nga. So xam nga man suma waay nga. Tey buñ xuloo.
Hey, su ma la ko waxee nekkatul
secret. Jox ma si tuuti rek, xam naa ne danga private. Xam naa ne danga secretive, danga private. Jox ma si tuuti, ba tamit la secret bi.
Isi sa noppa bi, isi sa noppa bi ma yotal la. Lu garaaw.
Waaw, de dañoo toj dëkk.
Boy, boy, billahi walaay talaay, ah, billahi walaay talaay, waxuma la dof, waxuma la lii de. Xam nga Yàlla dafa ma may ay jinne yu ndaw, understand nga? Moo tax, moo tax boy ñemewuñ ma, understand nga?
moo tax,
Xam nga Barhama benn rek la fi, Barhama benn rek la fi. No, man, yeah, benn benn rek. So that day, people are gonna feel something that they have never felt before.
Ba jàng nga fecca yee, parce que sa fecci naaw naaw, picc naaw
naaw. Non, yow xiita nga. Boy, yow xiita nga. Yow uyu ma, yow dama, xam nga lan moo ma yaaxal sa affaire aji, ah? Yow dama toj dëkk bi, mel ne, hey boy, suma fecca yu ma def, yow nga call ma.
Foog internet bi cag fi. Foog internet bi cage fi. Rek a baax si Gambian artist yi. But internet dafa cag foofu, nga ne nga def sa fecca bi, nga def lan? Danga am call, waxal rek.
Dama amoon call, yeah, dama ko reject. Uyu ma, dama fecca fecca ba foog ne maa toj dëkk bi. Understand nga? Because suma last card arrêt si laa dóor. Aji, nga ma call nga naan ma, waaye yow ban façon fecca ngay def ni? Ma ne ko xoolal kii bi. Yow xam nga.
Naaw.
Après ma dem Ma binda, ma ne su ma gisee Barham mun naa wàcc on stage.
Yow xamuloo, uyu ma. Yow xamuloo galan. Uyu ma, yow xamuloo move, xamuloo moves. Uyu ma, am na yenn su ma la ko dóoralee, boy, da ngaa tiit sax.
Hey, samedi bu fa def yooyu de, picca picca naaw naaw, da nga dof.
léegi Non, foog ma naaw, foog ma naaw, because affaire si affaire da, you know, affaire da picca la. Waaw, so foog ma naaw, you know, ci kaw rek.
Si kaw rek. Barham, dañ ñëpp a ngi laajte pricing bi. Gis naa fi ñaar ñetti nit ñu laajte pricing bi ak ticket si fuñ ko mën a amee. Ñu ngi laajte normal ticket si ak VIP ticket si pour nga break it down pour ñu mun a xam fan lañ mun a amee ticket si, pour ñu mun a purchase these tickets.
Waaw, ticket si génn, dañoo génn nañ tey, you know, pour képp ki nga xam ne bëgg naa jënda, mu jënda in advance, because what we want moo nekk amee luñ bëgga. We wanna sell all our tickets before the show, ba nga xam ne si show day show bi we don't even wanna sell tickets because we are really conscious. We wanna control suñ time bi, time bu ñu start ak time bu ñu end. And in order pour nga am loolu noonu, foog nga make sure ne secure nga enough ticket sales before affaire si, am nga affaire si di jot. So tickets yi, pre-sales is just 500 dalasis. Lu cheap, yombut, xam nga, bëriwul affaire ba pare man mooy loolu. Man suma affaire jafewut, you know. Then gate ticket, it's gonna be 700 dalasis. VIP is 2,000 dalasis, you know. So along the way tamit we will be having some few corporate tables. Just limited corporate tables, you know. So corporate tables yi maybe four to five, because tamit mooy loolu, everyone, corporate table bu nekk 50K la, 50,000, you know. Yeah, so ñu ngi push daal, ñu ngi push. Waaye boy, Classic bi dina dof, boy, billahi walahi.
So ticket outlets yi fan la day, fan la su nit bu am na keneen ku binda ne fan la mun a amee tickets comme number, so nga wax ñu ticket outlets yi pour ñu xam fan la mun a am.
Waaw, For all those that wanna get a ticket, suñ ma follow on my social media handles, dinañ cappa. I've already posted the outlets, the different places, location bu la gën a jege ak a number attached to it with the name, understand nga? You can call that individual. Then nga jënd ticket. But tamit am na yeneen spots, couple of spots yi nga xam ne ni mun nga ko amee. Spice Hub, Senegambia, Kairaba Avenue, Alliance Franco, you can have it there. Sedikan Restaurant, you can have it there. You understand? Hot Kitchen, you can have it there. And then dinañ am some people tamit that will be on rotation, you know. So some people ñi nga xam ne ni ñu ngi ci list bi, nekk on rotation, wherever you call them rek, ñoom they will make sure that by all means nga ñu deliver la sa tickets, you know.
Barham, yaa ngi ne Classic, te loolu soo ko waxee moom xëy na tur bi rek jaay na show bi, wax na war na laa mun a wax anam bi ak fanam bi show bi. Yow show bi, event bi, ban time la moo start ak ban time la moo end? Because soo ne Classic dañ bugg a xam, because it might be something loo xam ne late, it might be loo xam ne earlier, so ñu xam rek.
Waaw, time, ending time bi moom, xam nga, duma ko mën a predict because doo dee understand.
Yes.
But Classic, we working on production. By all means, suñ amee lu ñu gënal, by 10 opening acts dinañ perform. Ñun su méttee ba métti, half past 11 or sharp 12, we wanna be on stage because production dañ am production bu ñu def before ñuy dem ak ambiance, maximum ambiance, understand nga? So that production we need when people are at their highest energy level, understand nga, pour ñu jox leen ko, you know. So ñun by all means su méttee ba métti, fekk na xamal ne sharp 12 daal ñun ñu ngi on stage. Because Classic dina dem up to a level bi nga xam ne nii 2 hour 30 minutes show la, mu jeex ñu ñibbi. You understand? Loolu lañ bëgg a dawale, but half past 11, 12, bëgg nañ daal show bi, so ñun ñu éeg. But show bi dina door by 10 o'clock, you know. So 10 o'clock daal, ku fa fekkoon xamal ne doo am toogu bu correct booy toog, you know.
Ok, Barham, dañ bëggoon a xam Classic bi nii, live band la moo nekk ndax playback la moo nekk o naka la faa demee noonu?
100% live. Xam nga, boy, man Yàlla daf ñu may, Yàlla dafa am lu ñu may, understand nga? Te playback daf leen nëbba what we have to offer, what we have to give. So we are going with 100% live band, 100% live band from start to end. So nañ ñëw ñu déglu Mariama Ma comme Mariam nu mu ko defee, mu ne El Clasico la mu nekk, because ñun ñëpp Barca lañ just support, but that day moom tamit du ma ko bàyyee ak nga nduubu dangaam la.
Waaw, man xam naa ko. I have seen where she challenged you and she won. Xam nga man moom laa de, moom laay faral. She won.
No, I let her win. I let her win.
Xam nga danga jàngal, xam nga ñu ne soo jàngalee nit ki daf dee ñëw ba raw la, nangul rek, dañ la raw.
No, I let Hey, kan nga mos a gis mu jàngal ko ba jàngal ko last card arrest am yëpp?
Man xaw ma de, ñun dañ ñëw ba raw la nag, last card arrest lañ nekk.
Dégguloo, dama ko jàngal, waaye man maa am jine, moom amul jine, so yaa ngi ko.
Su la neexee nga àndaa rab, moo tax nga dee tëb di picca picca naaw naaw.
Yow xeeta nga boy.
Barham, dañ bëggoon a xam guddi bi, ndax dafa nekk loo xam ne comme que live band la, yow rek ak Mariam yéen ay woy guddi bi yëpp, ndax da ngeen am artiste yoo lay invite o naka la fa demee, ay théâtre kat o naka la fa demee daal, pour nit ñi xam?
Waaw, we have couple of artists that we have invited, ñi nga xam ne invite nañ leen. Some of them ñi nga xam ne dinañ jam ak ñun on the live band, because tamit dafa am yeneen vocal, yeneen artists doo leen mën a offer di leen play back, you know. That's it. But obviously, comme nu ma dee wax ne ñun suñ production bi, after suñ production bi, then suñ individual song suñ dee def, we will surely invite artists, some artists ñu jam si loolu noonu. But am na ñeneen ñoo ñi nga xam ne nii, ñoom they will do playback. They will do playback, but am na ñuy jam si live bi tamit. Yeah.
Barham, comme tey dañ bëggoon a xam, because gis nañ ne tamit balaa nga dem, yéen a ngi doon def tour office to office. Tey yow mënoon nga wax ne man artiste bu mag laa, tey oote naa ñaari yoon, fees na te nga tëdda relax, xam nga, bàyyi job bi ngeen def ko. Gis nañ ne yéen a ngi dem office to office, xëy na ñu ko gisul, nekkul di la follow social media, mboolem ko xam ne sa follow loo Barhama, follow ko kindly on TikTok, ba pare mu ngi Facebook, on Facebook Live, Barhama mu ngi Instagram and YouTube channel. Bu leen dee fàtte tamit, bu leen seetaan ba jëlee na seetaan.
Am na solo, am na solo
trop. Am na solo trop, de leen a subscribe YouTube bi. Barham, tey mënoon ngaa wax ne dangaa tëdda, def nga advocacy, dugga nga fu nekk, ñi ñëpp xam nañ ne yow artiste boobu nga xam ne fu nekk luy jàngale rek yaa ngi si dem ba jeex, luy faj yaa ngi si dem ba jeex. Lan moo tax tey tëdduloo rek ne, ah, bàyyi promoter ñu def ko, yow sa boppa ngay jóg ak sa raka, office to office, place to place, kër to kër, because gis nañ sax ay jigéen yu mel ni ñoom Ses Ngom sax jox nga leen cër ba dem ba gaay seen kër jox leen ay passeport?
Yeah, comme xam nga doomi Adama, bul dee dem ba foog ne you are known by everyone, sa xel dal nga toog nga foog ne sa show dina jaay boppam. Comme lu ma fi waxoon rek, ak loo am show idea pour initiate show bu rafet, if at all putuloo the level of promotion bu mu soxla, you might not have outcome boobu ga. So affaire si noonu la, input moo dee lead to an output, understand nga? So man loolu laa gëm. There are so many people that I respect, that I honor, but dafa am individual si nga xam ne nii liggéey nañ ko pour nga xewle dem invite leen. Even ñeneen ñi soo leen invite woon sax, soo leen invite woon sax, dinañ ñëw, but respect la. Yow personally, yow xam nga we are close, ndax du dëgg?
Yeah, yow suma waay nga.
We are really close, but dafa necessity comme dafa even su ma amee show dama la am pour call ma ne la, ah, aji.
Waaw, dëgg.
So am na de, bilaay walaay talaay, nii ak nii ak nii sa show la. Understand nga? Yow si ngay gën a gisi sa boppa. Though you cannot do that with everybody, but dafa am ñeneen ñi daf ko day jar pour nga invite leen ñu ñëw teew si. So loolu tax man ak Mariam ñu def ko suñ responsibility. Ñu ne suñ classic passport bi, we will make sure that it gets to so many people, pour ñoom tamit ñu jox leen the opportunity pour ñu ñëw witness si day bi. Because suñ ñëwee de dinañ gën a taaral bés bi. Ba tamit ñu ne dinañ leen wan li nga xam ne ni maybe fooguñ woon ne Gambians can do this. So vice versa la dee nekka. Ba nga xam ne next time ñoom even bala ñoo xewle, ñoom wax nañ seen xarit, seen everybody ne, eh waaw, ñi seen year bi, seen last year event bi nii la meloon, nañ lañ dem support. So every year dafa make it like dafa tax suñ affaire si gën a yokku, you know, in terms of the number of people that are coming, in terms of how people are gonna take the show. So this is still the gradual process pour build something li nga xam ne it can be super, super dope in the future, you know.
Barhama, balaa nga dem ma laaj la question bu mujj bi. Gis nañ ne this time around classic bi ñëw ngeen ak something new, mooy the passport. And when I saw you with the packaging, seen logo bi, seen netaali, I just feel like, I'm like, wow, okay, that's posh. At least Comme when I saw it, I'm like, okay, now you're talking about classic. Maa ngi gis lu classic, maa ngi gis loo xam ne maa ngi ko like. So lan moo indi idea bi of passport bi ak packaging bi? Like, it's just beautiful. I just have to say it, yeah.
Yow xam nga rek, every year we just try to be innovative in how we market everything that we want to sell. Because tamit branding, I think, is one of the most important thing. And then dafa am some people, when you get to them, trying to invite them to your event, the material that you give them, daf dee result to yow ban mind nga ban mentality nga create si ban mind, ban xelaat nga leen jox pour ñu amee ko xelaate kon yow sa event bi nu mu war a mel. So obviously we are talking about classic. And you know, doom nit ku nekk, every citizen, sa passport means a lot to you. It's like here. And this passport, whether nga am ordinary bi or diplomatic bi, loolu yëpp levels la. So ñu ne, okay, the classic is a special airport bi nga xam ne ni plane na fa nekk, buy eb nit yi yóbbu leen to kaw asamaan. Understand nga?
Ñoom, waaw.
Kaw asamaan, jox leen something extraordinary. So the people that we want to invite on this platform, we want to give them a passport, which is called the Classic Passport, as an invitation to come to the Penchemi Hall Airport. Understand nga? So xam nga rek, Barham and Mariama will be the pilot. Then ñu join
You take them for a ride. Ay waay.
Yeah, them for a ride, man. So that's the concept, you know.
Man nit ki nga yeb moom bokk si neena bi kii dafa def classique.
Ah, yow Yow sa boy bi daf dee xelaat, yow xam nga lu sa boy bi daf dee overthink.
Xoolal, Dang dee nekk on spot, dang dee nekk on spot. Barhama, tey balaa ñuy dem, xëy na am na loo xam ne bëgg nga ko fii bàyyi, waxtaan ak nit ñi oo yébaane leen leena. Ma bàyyi la nag, su ko defee yow tamit nga am loo fi bàyyi fi la ñu ne land them to a safe destination. Ah, uyul Iva, Iva mu nekk land them to a safe destination.
Very safe this.
Man óolu naa la, man dama la óolu, xam nga man da nga sori si man. Man wax naa la ne man yaa ma dee xiil man suma Yow suma xiila nga, yaa may xiil.
Ah, yow tamit. Yàlla moo ñu boole ku si dugga.
Dugga des. Jeex na tak. Ma ne ko ari gaay bu jeex tak. Soo Barham, tey lan nga am pour wax loo ñu fi bàyyee yébaane, xëy na loo xam ne sa jotuma la koo laaj, nga bëgg koo wax askan bi, ñu bàyyi ko fi ba gaay déglu ko, ñoom it ñu déglu ko.
Waaw, comme di wax everybody wherever fu mun a nekka, di la wax ne let's keep the positivity, you know what I'm saying? Let's keep the positive energy rolling, you know, because àdduna bi moom is crazy, you know. It's crazy. Things are happening every day, but despite whatever happen, xamal ne Yàlla control everything. So nañ keep, xam nga, the positive energy. Positive energy boobu loo ene sa bopp, ene ko sa morom. Understand nga? Ñu liggéeyandoor. Then xam nga rek, things Yàlla baax na. And then for all those people ñi nga xam ne ni they are supporting Gambian entertainment, Gambian everything Gambian. I'm saying a big thanks to everyone. Te di leen gën a ñaax. Nañ gën a yokka doole, nañ gën a yokka doole, because gars yi duñ dee wax ne suuf su sutantee rek dañ ko jàll. And then sa own people ñu jàll la, daf dee am mel dara nu mu dee mel. Let's support everybody. The upcoming that is coming tey, nañ ko support, because nobody know tomorrow lan ay xew ak fan la mun a àgg, you know. Ki nga xam ne tamit yaa am na fu mu tollu, maybe mu ngi ci digga bi, nañ ko support with what we can do, you know. But tamit ak lu ñoo support tamit, nañoo waxante digga. Xam nga dafa garaaw Gambia, da ngaa gis ku munul dara, understand nga, di def li nga xam ne du noonu sax. Instead of nga oo ko, wax ko digga ba pare won ko yoon bi, da ngaa fii laaj ne, ah, kii kay xaaral ma bàyyi ko nii, understand nga? So kooku su demee ba benn level mu yaaxule, yow xam nga ne am nga si wàlla, because Maybe gars yi lu ñu dee wax ne magi waxoon naa ko moo gën magi xamoon naa ko.
Muy dëgg.
Nga gis a wrong, nga address ko is better than nga xay xaba yaxawte am nga naan, ah, ay xanaa xam nga xamoon naa ne dina xew, you know. So apart from that, di leen wax ne maa ngi nañoo expect on Classic, but aji waay, we have to do another one before the Classic, especially man Mariam, xamal loolu.
Boobu moom dangaa ñëw, Mariama ñëw. So léegi boobu nañ ko def rek si biir next week, Saturday bi. Su ko defee ñu ñëw, parce que man xam nga suma xarit bi su ñëwul man ba tey du ma sawar, parce que man kooku mooy xoolam, man kooku mooy artiste boo xam ne man maa ko bugga, suma bébé la, man bébé laa ko dee ooy, ah.
Waaw, noonu la war a demee sax.
Mariama.
Man sa waay la, suma raka, sa waay, sa waay la mu nekk.
Sa affaire dama ko dee xalaat tuuti rek.
Boy, yow, waaye yu ma kontaan naa de, boy, kontaan naa de.
Non, baay, xam nga, Barham, yow loo moom man maa ko moom te comme li ma wax last year, mere woon naa la, waaye this year man maa yow xarit lañ. Ñoo nga oo ma ne ma lii de mooy xew si te bàyyee naa la ko. Te comme li nga wax rek, xam nga loolu boo ko defee nit koo xam ne gor la comme man, su ko defee dama feel ne man lu ma ci def rek doyul. So foofu laa tolloog yow, waaw.
Waaye uyu ma, sa mer, sa mer faalewuma ko, boy, ma wala loolu. Aga olof ñu ne ñangali ganaar
safut paaka. Dama la tongoo woon noonu.
Safut paaka.
Waaye suma mer bi yëguloo ko, suma mer bi
yëguloo ko. Suma waay nga, xam nga lu ma ne sa affaire, ah. You know, when somebody is so real, du dee nëbba dara. Understand nga, du dee nëbba dara. Man, that's what I like. Te sometimes nga digga dafa miiti. Nit ki danga koy wax digga sax mu xam ne digga nga sax mu aalu di jaay garaaw garaaw, bo su demee am one one day xam ne, ah boy, digga digga say digga la ma wax de. You understand? But I think that's just love, you know. Waaw, comme di la wax, di la jaajëfal, thanks to everybody that was watching. Te everybody, anybody, any individual ki nga xam ne mu ngi ci TikTok bi nii, anything that you can do to support, we'll appreciate that, you know, through posting, through ticket sales and everything, because we are together in this. Te suñ sotee dara rek, it can be great, you know. Waaw, apart from that nag, amuma leneen lu ma si wax, xanaa di leen jaajëfal, you know, I'm super, super happy.
Guys, yéen a ko dégga, comme ni ma ko wax rek, Barhama suma càmmeñ la, te suma càmmeñ bu ma bàyyul benn boor la. Comme ni ma ko dee waxee, dinaa am ay tolof tolof yoo xam ne sax duma mun a waxtaan ak kenn, duma ko call sax ne lii mooy suma tolof tolof, waaye dinaa ko call sax ne ko tey woyal ma, woy rek laa bëgg a, ndeysaan, mu woyal ma. Su ma ko meree sax, su ma koolee balaa maa wax sax daf maa woyal, su woyee rek duma amati lu ma wax. Kon kooku ku sori la si man. Tey ma wax leen ne Barhama, comme ni mu ko waxee, tey koo xam ne bugga ngaa jënd ticket, soo munta jot Barhama sax, send ma message wala Aji's Corner si plateforme bi tamit. Flyer yaam fa, ticket sale si outlet si yëpp am fa, number yaam fa. Soo ma koolee man tamit mun naa facilitate get to them. Soo ma message, ku bugg a support tamit, get to Barhama, lifinam baa ngi nii, follow ko comme ni mu ko waxee. We don't need to even sit here and have to repeat that. Gambia moo oote, Barhama moo oote ak rakam Mariama Classic on the 10th. Advance ticket 500, gate ticket 700, VIP, Barhama jekkalil VIP bi ñaata la? Nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Boy, waaw, yow bii nii dinañ ko gën a defar. Comme nu ma la ko waxee rek, bii di la dig dox daje.
Dinañ ñëwaat.
Ba dinañ ko jekkaliwaat.
Ñu jekkali ko. Soo ma bàyyi Barhama mu dem, ma wax leen ne thank you very much for being here with us.
Thanks so much, man.
Yes, thank you guys. Have a good night. Dinañ ñëwaati ma Barhama ñu ñëw waxtaanee ko. Jërë ngeen jëf nag. Comme ni ma ko waxee rek, Aji's Corner mu fi rek di support artistes yi. Comme, guys, I love Barham. Barham, he's some special, special person to me. And te su jógee rek jóg naa. Te comme ni ma ko wax balaa show bi, call na ma, jox ma cër bi, ne ma man ku ma xam sax am ma WhatsApp, di nga xam ne maa Barham every day ñu xuloo, every day ñu xeex. Daf ma message sax ne ma tey dama bëgg a ñu xuloo, dama na ma sa xuloo. Kon man, jox na ma cër bi, jox ma show bi. Koo xam ne tamit bugga ngaa support dig Aji's Corner tamit, I am here, message, support. Gambia moo oote, su ootee ñëpp jóg. Ma wax leen ne have a good night. Dina post video bi on Facebook, I will put it on YouTube. Fu comme waay mun di jotee rek, guys, have a good night. Follow leen Barhama tamit on all platforms. Good night. Mwah.